Internet Allô Sénégal, yéen di leen gën a like rek, may gis kër yi noonu ci kaw, ah, ngeen di gën a def doole yooyu may gis noonu, waaye tamit di abonné ci compte bi, di like vidéo bi, di defal leen ma loolu. Maa ñëw ci yéen tra muy sax bi. Lan nga gisee tamit situation bi, jàngat ko ci côté boobu it nga xamante ne moom la juriste doon waxee léegi ci angle bi? Waly Diouf Bodiang, kàddu yi nga xamante ne rek jot na ko daal di génne. Commencé ko ci Sonko, jeexale ko ci Sonko. Mame Birame Wathie moom it nee na lii bu ñu distraire, réew mi dafa bëri ay jafe-jafe, am na ci yeneen yoo xamante ni dañ cee war a ñëw. Waaye tamit ki nga xamante ni mooy Bassirou, moom tamit li mu xam ne mooy réew mi daal dañoo war a rendre justice, peuple bi dañ leen a war a kontaan loo parce que ñoom ñoo meroon démb, waaye tamit sàcc yi dañ leen a war a traduire en justice. Lii la ñu daal di yëkkati ci ay kàddu, ban jàngat nga ci def?
Ndeesu Waly Diouf Bodiang moom, il a gagné mon respect.
Waly Diouf Bodiang.
Waaw, wax dëgg Yàlla, nangul naa ko quoi. Xam nga Waly Diouf, xam naa ñu bari nag ñu ngi koy door a découvrir bi ñu jëlee nguur. Parce que c'est quelqu'un de très effacé. Moom daa nekkoon ci sécurité Ousmane Sonko, moom la doon gérer. Ñu bari dañ daan dégg turam sax, mais mënuñu la woon wax ni kii mooy Waly Diouf Bodiang. Mais depuis qu'il a été nommé DG bu port, chaque jour que jëfee man ay sortem du ma ci raté benn, parce que déjà moom français bi muy utiliser sax daf maa neex man. Man ni muy waxee français daf maa neex. Ay termes am moom mën naa rey kuluna. Ay termes yu muy utiliser mën naa rey kuluna. Moo tax à chaque fois que mu wone taxawaayam jëm la ci loyauté bi mu am jëm la ci Ousmane Sonko, man damay gën a tàccu, koy gën a applaudir, parce que lii lañ soxla ci militantisme. Nit da ngay gore ba jeex tàkk. Te man damaa gëm ni Waly Diouf Bodiang mi ngi mel ni copie la, copie Ousmane Sonko la. Ni Ousmane Sonko di xalaatee noonu lay xalaatee. Ni muy réagir noonu lay réagir. Moo tax ma ne si man jàpp naa ne man dafa gagné sama respect. Ñu bari noonu lañ ko jàngatee, parce que c'est quelqu'un koo xamante ne du setaan benn yoon ñuy néewal doole Ousmane Sonko ci réseau yeeg fu mu mënti doon. Ku génn wax tey, mu tontu la ci saa si.
Dëgg la.
Te lim lay tontee da ngay xam ni carrément ni kii bu yoroon beneen pouvoir bu dul tontu la kese, non kon romb nañ foofu. Xam nga lu may bëgg a wax.
Bu baax a baax.
Ndax ñi fi doon laam-laamee ndax Waly Diouf Bodiang est-ce que duñ ko dénk ministère de la justice ak yooyu. Parce que am na ci yoo xamante ne da ngay sentir que ni lii nii bu yoroon pouvoir bu koy mën a dindi. Wallaahi azim, kenn du ko jooy ci réew mi.
Dëgg la.
Kenn du ko jooy. Te ñii di génn di attaquer Ousmane Sonko chaque fois, nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye du mës a dégg lu ko metti. Réew mi chaque jour Ousmane Sonko lay attaquer. Diomaye du dégg dara. Diomaye daa baax la ñuy wax wala Diomaye daa yaru. Mais Ousmane Sonko, yow yaay nitu fitna bi lañ koy wax. Bu dëkk bi méttee, ñu ne Ousmane Sonko, yow yaa ñu waxoon ne solution yi yaa ko yor, dëkk bi daa metti. Lu xew ci réew mi rek ñu attaqué Ousmane Sonko. Donc moom il est là pour déconstruire loolu. Te liggéey bu am solo la ci def. Moo tax ñun ñu am fayam. Te muñ ci amoon 10 Waly Diouf Bodiang dinañ jël. Yaa ngi koy wax ci sa biir wax, ana yeneen DG yi, ana yeneen kilifa yi, ana yeneen ministres yi. Ñi Pastef tax ngeen doon li ngeen doon tey, ana ngeen? Xanaa Waly Diouf Bodiang rek moo fi ne. Ana ngeen? Génn leen ngeen wane seen taxawaay.
Vraiment.
Man de damaa féete, man de yàgg naa ko wax fii. Man je suis un sonkiste. Sonko moo ma convaincre, ma ànd ak projet bi di ci xeex, nekk un militant nag depuis 2017. Musuma politique. Mu duggee ci politique, Ousmane Sonko taal samam xel, intéressé loo ma ci la chose politique ak sama réew. Ma bëgg sama réew, xam lan laa fi war a xeex pour réew mi mën a jaar ci souveraineté, ma nekk ci di jàppale Ousmane Sonko. Bu Ousmane Sonko jaaree nii toog noppalu, ma toog noppalu. Fii ak mi ngi xeex nag, maa ngi ci wetam. Kon Waly Diouf Bodiang, jàppal ni Ah mais bien sûr.
na xelu Ousmane Sonko.
Bien sûr, Ousmane dafa soxla tey sunu soutien. Moo tax man damay ñaan képp koo xamante ne projet bi ñor na la tey, Ousmane Sonko na saf-sap ci réseau yi. Ah waaw, photo yi na commencé jolli, na tasaaroo. Nañ ko wane. Ñun sunu leader kenn la ci mim réew, te Ousmane Sonko lay tudd, la lay wuyoo. Topp ñu keneen. Ni ko juriste waxee, loolu laa koy waxee. Ousmane lañ convaincre, moom la ñu doyloo, moom la ñuy àndal. Donc keneen ku fi génn leneen loo wax it, na yamale ko sa bopp rek, te xam ne ñun Ousmane Sonko la ñuy déglu. Loolu moom ci la Waly taxaw, ñun ci lañ taxaw. Donc suñ demee tey ba Waly Diouf Bodiang wax. Liir naa léegi test Mame Birame. Wàcc mu wax lu am solo. Fàttali na président li ko fal.
Li ko fal.
Fàttali na ko de. Kon kooku xam nga ni xoolul poste bi ñu ko fal.
Déedéet.
Donc dafa am nit ñoo xamante ne ay affaire de poste ak ay yooyu, non, non, ñoom conviction lañ am ci mbir mi.
Gëm-gëm.
Conviction bu wóor lañ ci am.
Te seen poste yi nii ay falaa falaa, Waly Diouf Bodiang faalewul poste direction. Inspecteur impôt la nekkoon. Boo ko dàqee, day delluwaat ci inspection impôt bee gérer ji ay fiscalité. Du tee mu des ak ngorom, continuer nekk ci wetu Ousmane Sonko di gérer sécurité am. Keroog bañ demee ci meeting bi, gis nga moo nekkoon di affaire di organiser.
Moo ko doon organiser avant jour ji ba tey.
Voilà, nga xam ni kon kooku moom wàcce na boppam, nangul na Ousmane Sonko: yaay sama kilifa ci politique, lépp loo ma sant ci laay dox. Loolu la ñuy xaar ci bépp militant, loolu la ñuy xaar ci képp ku yor nombal tànk grâce à Ousmane Sonko. Nañu loyal jëmle ci moom. Message bi loolu lay wane de, loyauté la nangul Ousmane Sonko. Maanaam dafa wane ni man Ousmane Sonko képp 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 fa laay taxaw.
Maa ngi feddali sama couleur yi ci Ousmane Sonko.
moom Loolu la wax. Boo ko doon expliquer mu gën a terre à terre, loolu nga koy jàppee. Feddali naa sama cofeel ak sama ànd ak sama fidélité ak sama lépp ci Ousmane Sonko. Keneen ku ko deful it, yaa ngi ci leneen, yaa ngi ci tànk wor. Kon yaa ngi ci tànk wor, loolay wax gi.
Ñaar la.
Fii ay poste mooy lan? Lan mooy ay poste? Ay poste mooy lan? Dañ laa nommé, dañ lay dégommer à tout moment. Desal ak sa ngor.
Ngor de du jeex.
Desal leen ak seen ngor, génn leen ngeen wone seen taxawaay ci ginnaaw kilifa gi. Man loolu laa gëm. Bu ñu demee ba Juan Branco di wax, Sonko mooy Sonko. Te nga xamante ne Branco français la. Avocat français la. Bu demee ba imprégné woo noonu ci mbir mi, nga war a xam ni kon ñun ñu ngi bëgg a wayee di. Ñu ngi bëgg a wayee di. Mais nag dama la wax benn affaire de.
Mi ban?
Juan dafa xam histoire Burkina Faso. Blaise Compaoré ak Thomas Sankara, ay xarit benn bakkan lañu woon. Kan moo war boromam? Blaise Compaoré. Te Burkina def fa dictature bu mat sëkk, France di ko dooleel. Kon tey bu ñu naree sentir ni am nañu Blaise Diomaye Faye bu nar a am ci réew mi, non, il faut mu alerter. Lii genre alerte la. Parce que lii yëpp man génnewuma ci France. Non, mais lii xew nii nii. Non, génnewuma ci France. Dafa am yoo xamante ne day jóge ci suuf, day daw ci suuf. Yow Sénégalais lam daa mun nga ko bañ a xam. Mais dëkk yi, dëkk bu mel ni France, sa waay nga xam ne bi Diomaye ak Sonko ñëwee ba léegi, liggéey gi ñu nekk mooy fexe ba Sénégal souverain. Loolu arrangé wul dëkk bu mel ni France. Arrangé wu ko. Léegi nag bu ñu demee ba nag am xam fan la point faible Diomaye nekk ba téye ko fa. Ah, loolu nag Diomaye bu boobaa mu xam ne dugg na ci loo xam ne du ci génnee noonu. Te boobaa nag dina faire face à ce peuple nga xamante ne boobu ba léegi dañoo xiif changement, te changement boobu gisuma lenn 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 lu leen ciy génne. Te ci ginnaaw Ousmane Sonko lañ ko yaakaar. Bu Diomaye xamee boppam ànd ak Sonko mooy njariñam, mu ñàkk koo xam won ginnaaw Sonko, peuple bi won ko ginnaaw ndeyasu.
C'est important.
Incha Allah.
Am na solo bu baax tra bu mi tax bii bi. Donc ci yooyu lay leeral, damay daal di nuyuwaat rek mbokk internet yi nga xam ni ñu ngi ñi seetaan ci biir Allô Sénégal, di mastawuwaat waaye itam di ñaanalaat suñu président des internautes Moder Thiam, di ko wax suñu borom yàlla na fëgg boppam. Déggante nag moom niki démb, mu xamal ma rek ni dafa xaw a feebar, donc ñu ngi koy ñaanal. Waaye présidente aussi, suñu maman Ndeye Amy Fall, dañ koy nuyu, Fadel ñu ngi koy nuyu, Lamine Badji ñu ngi koy nuyu, Mariem ñu ngi koy nuyu, Fatou Gueye. S'il vous plaît, ñu abonné gul ci compte bi, ñu dem abonné. Donc Mbenna ñu ngi koy nuyu, Séni. Donc gis naa fi ñoo xam ni gisagul, dama leen woon faral di gis. Mamadou, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Alina, voilà, je te tàllal ces micros, s'il vous plaît.
Donc Mamadou Ba sa doom baay.
Mamadou maa ngi koy nuyu, Alioune Sarr maa ngi koy nuyu, Dugui Diop maa ngi koy nuyu moom tamit, Traoré Alioune maa ngi koy nuyu. Donc ak képp koo xamante ne actuellement yaa ngi nii seetaan ci biir Allô Sénégal.